أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أوقات رمضان على غيره من الأزمان، وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، الذي كان يخص رمضان بما لم يخص به غيره من صلاة وتلاوة وصدقة وبر وإحسان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi leen di seedeel ni amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla. Jaamu ko di jariñ tey ak ëllëg ak suba gannaaw suba. Yàlla nañ bokk ci ñi muy jariñ. Ñàkk a jaamu Borom bi subhanahu wa taala day indi loraange àddina ak loraange alaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di seedeel ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yonent la boo xam ne Yàlla moo ko tàggatal boppam, yónnil ko boppam ngir mu mottalil ko jikko yu yàqu yi. Moo tax mu ni ko: "Innama bu'ithtu li utammima makaarima al axlaaqi." Kon Yàlla ñu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ku ne xam na ni ñoo ngi ci weer wi nga xam ni moo gën ci weer yi. Ñoo ngi ci weer wi nga xam ni bu mësaana teru, boroom xam-xam yépp da leen di jaral ñu jël lu ñu tuddee congé pour mën a gën a yokk seen njàngum Alquran, pour mën a gën a yokk seen njàngum diine. Ren nag, seen site internet bi ñuy tuddee Diassigui TV fas yéene see ànd ak seen mbokkum daara, seen xarit, seen soppe, ñu gën koo xàmmee ci Xaafizul Quran. Kon maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ni yaa ngi liggéey ci télé bi nga xam ni mooy Diassigui TV, yal na Yàlla sàmm la, sàmm lépp lu taq ci yow. Gannaaw loolu, dañoo bëggoon a ànd ak yéen farang fàccee benn aaya boo xam ni Borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ci Alquran, di ñu wan nan lan war a wooree, woorkat bi nu mu war a mel. Aaya bi ci njëkk mooy, te ñu bëgg koo ànd ak yéen, mooy baada audu billahi min alshaytan arrajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Kon mu ngoog, Yàlla ci jëmmi boppam dafa am loo xam ne da ko farataal ci ñun, comme nam ko farataal ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon. Waaye nag lim farataal ci ñun, farataal ko ci ñi jiitu woon, mbokk jullit yi, ku àndul ak gëm, gëm Yàlla mënoo koo def, te mooy woor weeru koor. Ku àndut ak gëm Yàlla, gëm ko ci biir, gëm ko ci biti, mënoo koo def. Te mooy lan? Ku gëm ni bis penc am na, gëm ni Yàlla moo la bind, moo la sàkk, sàkk sa ndey, sàkk sa baay, gëm ko, gëm gu wér ga ñu tax ñu naan gëm nga Yàlla. Nee na amanu, gëmal. Soo gëmee ba noppi, nee na boobaa nag, kutiba alaykum siyaamu, farataal naa ci yow koor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme na ma ko farataalee ci ñi nga xam ni ñoo leen fi jiitu woon. Kon mbokk jullit yi, Yàlla ñu Yàlla may ak gëm Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ak ragal Yàlla guñ ko mën a jaamoo, guñ ko mën a toppee guddeeg bëccëg. Ndax koor ay bunt la yoo xam ni képp koo xam ni soobu nga ci, yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Nga sàkku ci yoon wii nga nekk nii, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jëw, bàyyi fen, ànd ceeg imaan gu mat sëkk. Borom bi subhanahu wa taala nee na bu ëllëgee bis penc, moom koor dina taxaw ni: Yàlla, sama jaam bi kat, la nga santaane woon démb ak bërki démb, nekkoon na ci guddeeg bëccëg. Kon nag, man saama ramadanan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni woor nga weeru koor, koor ñëw na fekk la fi, bàyyiwaat la fi, Nga woor ko, taxawee ko taxawaay wu am solo, taxawaay woo xam ni dinga ci gis sa bopp ci ragal Yàlla, dinga ci gis sa bopp ci imaan. Nee na gufira lahu ma taqaddama min dambi, borom bi jéggal na la say bàkkaar yi jiitu. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Mbokk jullit yi, ma dénk sama bopp ak ragal Yàlla, dellu di leen ko dénk ci xéewal gii nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko boolee jox, te mooy lan? Wo weeru koor. Laallakum tattaquun. Amaana day suñ ko defee comme nim nu ko santee, suñu ko defee comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, dinañ am ragal Yàlla biir ak ragal Yàlla biti. Borom bi subhanahu wa taala dellu di waxaat ci Alquran mu ni: ragal leen borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni moo leen bind. Ba mu leen bindee ba pare, yemowul ak doomu aadama, boolewu koog dara. Waaw, kon nag moo yow doomu aadama bi nga nekk, nga xam ni yaa ngi jógee, yaa ngi soqeekoo ci ban. Kon ku la mën a bindee ci ban, bu la nee jaamu ma, doo ko jaamu? Ku la nee ragal ma man Yàlla, jox ma sama wàccuwaay, jox ma li ma moom, moo ndax doo ko jox? Aha kay, ndax borom bi subhanahu wa taala xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Kon nag ab jullit, sa xol fiik laabaloo ko rek, doo mën a am xolu jaamu Yàlla, doo mën a am xol woo xam ni yuzayyinu Allahu jannatahu wa yaqul yushaku ibadi salihun an yalqu anhum almauna wal ada thumma yusiru ilayk. Soo amee ak ragal Yàlla, ànd ak les tuut ci wàllu gëm, boo wooree suba ba ngoon jot, sa gémmiñ danga ci génnee laneen lu may ak safaan. Ndax koor bu la mënta soppi moom, jërul ngay woor, ndax amanu gaa tax. Waaw, moom boo àndut ak gëm Yàlla, àndoog sell ga, jërul ngay woor. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man lam yadaa qawla zuuri wal amali bih fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamuhu wa sharaabu. Nee na képp koo xam ni bàyyi woo wax ju ñaaw te nee nga dangaa woor, ak jëw, ak rambaaj, ak fen, ak daf naka sudul noonu, nee na fa laysa lillahi xaajatan, nee na c'est pas la peine ngay bàyyi sa lekk ak sa naan, continuer ko, te xam ne yow da ngaa xiifal, da ngaa maral dong. Kon nag bëriwaan na ñuy woor suba ba ngoon jot, seen koor gi lépp, lépp, lépp mu ngi leen dikkee xiif ak mar. Googule koor, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbokk jullit yi, weer la woo xam ni dañ ciy jéngi seytaane, ni ko boroom xam-xam yi nettalee ni fiihi tastafidu fiihi shayatin wa taftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuxlaqu fiihi abwaabu nnaar. Mu mel ni koor bu dikkee, ida jaa Ramadan futixat abwaabu aljanna. Bu koor dikkee, Yàlla day ubbi buntu aljana yi yëpp, daa di jéng seytaane, daa di tëj safara. Kon ñun jullit yi, nañu ñaan Yàlla ñu dajeeg sunu aljana ci weeru koor, Yàlla ubbil ñu ko. Te aljana jooju kan nag am na bu ñu tuddee arrayyaan, yadxulu fiihi saaimuun. Ku dul woor doo fa dugg, amoo fa accès, amoo fa dara. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy seetaan fii ci Diassigui TV, seen mbokkum daara Cheikh Omar Ndiaye, ñu gën koo xàmmee ci Xaafiz, ak ñamu àndal ci liggéey bi, ñu ngi leen di wax ni Yàlla ñu Yàlla may kooru jàmm, Yàlla Yàlla nangu sunu koor, Yàlla Yàlla nangu sunu jaamu Yàlla. Lépp loo xam ni jëfeef na ko wala waxeef na ko, Yàlla na ko Yàlla fulandil mu nekk ay yiw yu baree bare bare bare. Képp koo xam ni yaa ngeeg xoluk iñaan, xoluk soxor, jéem koo laab, waaw, jéem koo laabal, fa seeni indiwaat beneen taxawaay ci weeru koor wi balay jeex, nga soppeeku ci jàng Alquran surtout. Dinañ ci gën a ñëw ci émission yi jëm ci suñu kanam, incha Allah. Fadlu zikr, ban zikr moo gën ci zikr yi ci aji woor ji? Du leen nu lu may Alquran. Xam naa suñu émission bii di ñëw, su ko borom bi dogalee ci ndimbalam ak ci yërmandeem, ci moom lay doon. Kon mbokk jullit yi, Yàlla daf ñoo yéene aljana. Kon nag aljana jooju mu ñu yéene, waay waay nañ leen kër kër yi dem wuti ji ko. Saari'u ila magfiratin min rabbikum. Nit ki léeg-léeg dina la woo ci ñaawteef, mais xoolal, jéem koo tontu ci lu baax.
Soo ko ci defee rek di nga am tawféex àddina, am tawféex alaaxira. Mais nit ki la woo ci lu bon nga wuy si ko, day yàggee da ngay mel ni ki moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni sil man qataaka wa ahsin ila man asaa ilayka wa qul il xaq walaw ala nafsik. Waaw, sa mbokkum jullit mi la dog, nee na amatul ak yow, amatul ak yow affaire, tuddatu la, lijjantiwu la, ah, nee na na nga rafetal jëmale ci moom. Wa ahsin ila man asaa ilayka. Loolu nag moom ku am xolu muñ, am ak imaan, am ak taqwa, am ak ragal Yàlla dong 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 yaa ko mën. Waaye nag nga ne nit wokk na ma, dama koy wokk. Alxabisaatu lil xabisina, ñu ñaaw ña ña ngay ànd ak ñu ñaaw ña, c'est-à-dire dafkatu ñaaw téef ya ak dafkatu ñaaw téef ya ñoo mën a ànd. Wa tayibaatu lit tayibiina, dafkatu lu baax ya ak ñay def lu baax rek ñoo mën a ànd. Kon nag weeru koor weer la woo xam ne da ngay laab, nga ànd ak toroxlu, nga ànd ak xushuu, ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax lu baree bari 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 ci weeru koor la xewee. Laylatul xadri ma nga ca, dinañ ci gën a ñëw insha allahu rabbi. Mais yéene bi ñu am daal fii ci Diassigui TV mooy lépp loo xam ni buñ ko jàllalee wala ñu wax ko nit ñi, dinañ ci yokkoo te duñ ci wàññeeku, dinañ leen ko defal. Kon maa ngi yemale kàddu gi fii, di leen jox dox daje insha allahu rabbi ba beneen émission. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla def tawfiq ak taysiir. Seen mbokkum daara Cheikh Omar Ndiaye, xaafidul Quran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.